Salaamaaleykum waa Sénégal. Donc maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag li ma tax a jóg mooy foncier sénégalais bi, parce que depuis benn temps, fan yëpp, boo xoolee li ñuy wax lépp ci wàllu suuf la, muy ci wàllu àll bi, di wàllu Ndakaaru, di littoral bi, di Almadi. Tey ji dafa mel ni ñi nga xam ni président dafa leen dénk suuf Sénégal bi, jàppale wuñu président de la République, parce que suuf si tey, coow lu am ci réew mi rek ci suuf si la jóge. Donc président ñi mu dénk suufu Sénégal war na mën a xoolaat ñan la koy dénk, parce que mënuñu dénk ay nit suuf si, coow lu jóg ci réew mi rek nekk coowu suuf. Am na nag ay dossiers yoo xam ne maa ngi koy lijjanti di ko xaar. Incha Allah su ma ko jotee, li ma war a leeral yëpp, incha Allah dinaa ko leeral. Wasalaam, merci.